Jërë ngeen jëf mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Kii mooy Laye Pythagore, ah borom parcelle. Léegi moom du ma la wax borom Thiès, ndax da ngaa duggoon Thiès daan fa Laye Gothé, waaye da nga faa duggaat Pambay daan la par avertissement, ah donte nangu woon rek di contesté, waaye ak lu mën a xew loxo Pambay la ñu yëkkati keroog. Depuis bu combat bi jeexee léegi nag yaakaar naa ni waxtaan amagul ba léegi, mais war na mën a am tey. Ñu toog ak Laye Pythagore fekk ko fii mu ci ay entraînement wam, gannaaw ba mu jógee ci combat bëri woon, ñu àndoon ci ak Saliou Diouf production, vraiment di ko félicité ci combat bu neex bi, waaye di félicité aussi ñaari mbër yi. Laye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ma sant Yàlla bu wér, julli ci Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, xam nga, di sant suma waa dëkk, waa tund jandeer bi yëpp, ah sama waa dëkk, waa Kër Sega, waa Kër Moussa, Kër Julaay, Ndiireen, Bayax, Daara, bàyyiwuma benn dëkk boo xam ne nii mu ngi tund jandeer. Di sant surtout sama waa dëkk, waa Taïba Ndiaye, di sant waa Parcelles fi may yeewoo 1 ba 26 yëpp, xam nga, bàyyiwuma kenn, di am kontaan bu wér a wér dalal bi quoi Lamine, jaajëf.
Laye, lan moo nekk ci loxo bi? Gis naa ma ñëw fii fekk la nga bànn loxo bi, lan moo ci nekk?
Waaw, mais loxo bi gaañu gaañu la rek, gaañu gaañu mooy ci combat bi ci laa amee blessure bu ndaw, ah mais ça va, loolu moom yàgg na ci sport quoi, surtout sport de combat. Ku seetaan combat bi xam ni keroog nii la mënoon demee quoi.
Ban moment nga gaañu?
Waaw, moment maa ngi gaañu si première daje bi ren laa gaañu quoi, suñu première songo xam na benn coup bu ma ko dóor, xam naa coup bi dafa dal ci bopp bi, ci laa sentir am benn fracture quoi. Ma sentir am naa gaañu gaañu bu métti, loolu tax moo waral ma téye sama bopp, xam nga, bëgguma woon continuer dóor yi parce que gaañu naa boobu gravement quoi. Mais comme làmb la te faa mu nëbb ko ngir bëre pour jeexal sama combat waaw.
Ndax Laye, bi nga demee ba toogaat seetaan nga seetaan combat bi, Laye gis na foo xamante ni mënoon na fa jaar adversaire am ba daan ko, ndax gis nga benn faay boo xamante ni mënoon nga fa jaar pour daan sa adversaire bi nga seetaanaatee combat bi?
Waaw, combat bi seetaan naa ko, mais combat bi ñun dañu liggéeyoon ci combat bi lu baree baree bari. Ku seetaan combat bi xam ne dañ ci liggéey, ma liggéey ci samay entraîneur ñoom ñëpp, ah ci combat bi ñu tegaloon ma ni xale la, seen espoir la, moom moo bëggoon yéeg, et puis dëkkam laa koy fekki, koñ bi seen kër la nekk. Mais li may liggéey que ni mooy ñëw préparer sama combat.
Combat bi ban moo nekk seen kër?
Combat bi seen koñ la, non R100.
Waa stade bi, waa stade bi.
Waaw, léegi li may def mbooloo moom la àndal, coow lu moom la àndal, mais li may def mooy ma ñëw téye combat bi. Xale la moom mooy aussi damay ñëw gérer, man samay entraîneur lii la ma digaloon ci combat bi te yoon boobu rek laa topp.
Mais bi nga seetaanaatee combat bi, gisoo ne yow am nga feneen, gisoo ci ay buntu yoo mënoon a jaar exploité?
Non, buntu yi ma doon jaar ci combat bi moom moo waroon a déclencher, moom saa bu déclenché ci kaw combat bi rek man ci laa koy fekk ci biir xeexam. Mais heureusement xam naa am na ñu ko digal nag ni téyel sa bopp, mais ku ma xam ci xeex xam li may bëree, mu teg pied gauche ma teg pied droite, xeex bi moom la gën a arrangé, moom day takk sama kaw rek ma takkaat ci kawam, mais heureusement dafa téye boppam.
Ah yéen bu ngeen xeexoon, xeex moom la gënoon a arrangé.
Xeex bi moom la gën a arrangé parce que pied gauche la teg, ma teg pied droite, xeex bi moom la arrangé.
Ok,
Mais pour ma xeex moom faa ma xeex ci biir xeexam, man fayu rek.
yow fayu rek nga mënoon a def quoi, mënoo woon déclencher, moom yow da nga mën a riposter.
Waaw waaw, heureusement nag bëggul xeex bi mu téye boppam, mais bu takkoon sama kaw Lamine duñu yegg fi ñu yegg sax.
Mais yow gisuñu la nekkoo mbër boo xamante ne tey d'habitude da ngay xaar say adversaire ñu tàkk ci sa kaw pour nga bëre. Yow yaa doon tàkk ci kaw adversaire yi, yaa doon jëli say adversaire. Lan moo tax cette fois-ci nga toog rek ne xale la? Est-ce que loolu tamit doy na comme argument, xale laa doon bëreel, moom moo war a def lépp te ñu fay la fay ko? Est-ce que loolu tamit yem na maanaa la?
Waaw, mais xam nga làmb ju ne ak ni ñu koy préparé, ñun nekkatul xale ci làmb, ñu ngi bëgg a yàgg ci làmb, xam nañ bis bu ne ak ni ñu koy préparé. Moom mënul nekk xale li wax li mu bëgg a wax lépp Sénégal yëpp, boo ko tegalee mu ne làmb ji buñ bëggee ñu teg jaasi jaasi, Laye Pythagore paa la, màgget la, su ma ba ma xëyee mu daanu. Comprendre donte loolu lépp doxewuma ko, mais làmb ju ne ak ni nga koy bëree. Combat bi nii laa ko mënoon a bëree, poids lourd la, xale la, c'est normal que man naxanteeg moom dam yeeg moom ba am li ma bëgg. Ci li ma yóbboon que ni moom bu bëreeg man ci kaw bëreem ci laay naxanteeg moom, mais heureusement moom mu téye boppam.
Combat bi duré na presque 25 minutes.
Waaye
Est-ce que Laye amoon na coffre ba mën a tenir loolu noonu yëpp?
ah mais ku seetaan combat bi yëpp,
Est-ce que négocier woo ko rek? Parce que toog gis nañ benn moment boo xamante ni da ngeen a taxaw di léewtoo rek, ah defatoo leen dara, da ngeen a taxaw yéen ñaar ñëpp, xeexatoo leen, bëreetoo leen. Est-ce que Laye amul woon lu manqué ci combat bi?
waaw, mais ku seetaan combat bi xam ni physiquement man maa gën a taxaw physiquement.
Ah bon?
Bokkuñu. Boo xoolee combat bi, liir combat bi nga teg nii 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 nii, boo xoolee ñun ñaar ni ñuy dégager sax ñun ñaar bokkuñu. Moom sonn na bay tàllal làmmiñ bi, dem na ba jeexal takk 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 ci combat bi.
Léegi lan moo tax exploité wu foofu?
Damay exploité parce que arbitre bi sax, arbitre bi dafa nelaw ci combat bi, nelaw yu métti, parce que boo xoolee song na ma, ñun ñaar ñu ànd ñu dëbbante naax, mu dóor ca waxal génn saako yi. Mais loolu avertissement la wala avertissement? Yow ci biir reporter yow yaa ngi doon wax naan xanaa arbitre Thiès amuñu avertissement. Maa ngi dégg de Lépp maa ngi koy dégg, mais arbitre bi nelaw foofu joxewul avertissement. Mais man ma génn si saako bi benn yoon mu jox avertissement, loolu moo waral victoire bi. Non, arbitre bi tamit combat bi tamit maa ngi koy ji, man tamit maa ngi ko ci sànnee xeer keneen tamit li mu arbitre dara baaxu ji.
Ah déet waay.
Non si dafa arbitre lu ko neex.
Ah, est-ce que àndandoo leen génn rek yéen ñaar?
Non, am na noonu génn de. Boo xoolee dafa tëgg mboot, ma tafu ci wet gi, mu génn saako yi ndànk yooru. Arbitre ñëw leen bëriwaat, ma dóor ko gémmiñ gi naaj. Arbitre bi gis naa ci naaj bi lan moo tax mun ko demal ardo nga dem faj yi. Xam nga yooyu yëpp tamit day affaire la yoo xamante ne bi tamit du Cees nga dëkk rek, mbër bi Cees la dëkk rek, da ngay def loolu neex.
Da ngaa wéet ci combat bi.
Non, pas wéet man.
Waxuma wéet.
Déedéet.
Waxuma wéet en tant que mbër boo xamante ne gisoo say kii say sparring Sa waa écurie.
Mais arbitre dafa yàq sama lamb.
Ah, da nga Biir Thiès laa wax, da nga fa wéet.
Arbitre dafa yàq sama lamb. Parce que arbitre dafa yàq sama lamb, parce que arbitre yàq li ñu yàq sama lamb mooy maag Pambay mënuñu ànd ñun ñaar. Combat bi li muy rëy rëy, benn avertissement la am. D'accord naa ko te Pambay moo ma jël ba ma fa ñu ànd génn. D'accord, avertissement la, mais man lan moo tax tamit bi ma ko jàppee ñun ñaar ñu ànd génn ci saako yi, lan moo tax jox ko avertissement? Lan moo tax ma dóor Pambay gémmiñ bi nàcc, ku ne gis deret bi di génn, lan moo tax ma ne ko demal ardo? Mais yooyu yëpp tamit mënul bàyyi lamb, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Du man Thiès laa dëkk, man Thiès laa dëkk.
Thiès nga dëkk.
Thiès laa dëkk, région de Thiès laa bëgg. Nañu jaarale affaire yi yoon.
Combat bi ni mu amee woon coow.
Mais lan moo tax ñu yàq sama lamb di jox Pambay victoire te mu jëlee avertissement, mu jël avertissement jox ko victoire ci nii nii rek, yàq sama lamb nii ni Pambay daane la. Nu ma daane 23 minutes, 25 minutes la fa am lépp, man maa ko def, maa song, maa jàpp ngeen, maa fàqat, mais ñu jël Pambay rek jox ko victoire ci nii nii nii. Waaye gars yi nañ seetaan li ñuy def.
Mais da nga koy contesté, est-ce que def nga recours?
Non, recours bi que ni mooy ci seen règlement CNG, arbitre bu joxee avertissement, loolu ci arbitre lay dépendre. Loolu wàllu arbitre la, moom mooy xool ndax day joxe du ko joxe. Mais arbitre bi laay, man arbitre bi moom laa déclaré guerre que ni moom waru woon doxale noonu, warul yàq sama làmb. Bëri nañ Sénégal yëpp kontaan nañ, maa Pambay bëri nañ combat bu neex, def nañ bagaar, bëri nañ. Bu mu yàq sama làmb di jël victoire di ko jox Pambay ba ñëpp naan Pambay daan na Laye Pythagore. Non non, dañoo bëri ñun ñaar, ay avertissement mu am na ko jaarale yoon. Buñ ma nee max ñu dem ñibbi, parce que lamb la, du benn fan du ñaari fan. Pambay seen espoir la, maa ko mag fuuf, ba ma dalee bëre xaajul bay bëre. Mais lamb ji dafa war yoroon ñu maa moom ñu labadiwaat lamb ji, bëriwaat lamb ji.
Da nga pour ngeen bëriwaat ni?
Ah mais pourquoi pas?
Pare nga pour bëriwaat ak moom?
Mais yow mën nga taxaw daan ni kii paa la. Laye Pythagore bu muy bëree boobu maa ngi jàngi arab, ma téye la Thiès def la li ma def 25 minutes, Sénégal yëpp teg seen bët.
I
Arbitre def lu ko neex. Ah mais man pare naa pour bëriwaat.
Ak moom?
Waaye lan mooy loolu?
Biir Thiès.
Biir Thiès, bu ma nee biir këram, man fa ma taxawoon lay taxawaat rek.
Da ngay changer promoteur wala même promoteur?
Man Thiès instant bi Amul mbër bu ma fa mën a daan.
Ah.
Thiès ñi fay takk ngëm ñëpp jëflante naa ak ñoom.
Thiès amul mbër mu la fa mën a daan.
Billaahi wallaahi tallaahi, amuñu kenn ko mën a daan. Bu ma nee nan ngembaat keneen.
Même promoteur wala ngay changer promoteur?
Li Pambay doon wax naan ay Thiès maa jël revanche, moom moo doon jël revanche bi. Moom ba mu ñëwee la ko ca fekk moom xam na ko. Et puis moom lam ca daj Moom bu tëddee guddi xalaat xam ni góor gi mën a dajal du góor gu ni sa waay mooy loolu de.
Jël na ko nag, jël na ko de.
Man jël.
Non, ñoom kay comme daan nañ la sax.
Làmb ñun ñëpp ñoo ko bokk. Daanu ma, mais nu ma daane?
Ah mais Mais
Mënu ma daan. Yow koo bëreel 25 minutes, ma ñun ñaar ñu ànd, ma yóbbu la saako yi ñaar yoon, arbitre war la jox avertissement, ma dóor la nga war a dem ardo, nga dem faj yu ñëwaat, arbitre bi yëpp mu sëgg ci teg ci tànkam, ma génn saako yi benn yoon mu jox ko victoire. Ah mais sa waay loolu du ma ko nangu. Man ñi may àndal kenn nangu ko. Loolu Modou Lo roi des arènes la gën a naqari.
Ah bon?
Billaahi wallaahi taala, da koy naqari ba tey jii nii nii, ba démb dafa wax a wax a wax ba yàlla, mais mooy loolu parce que dafa xam ni lii du yoon.
Am lu ko metti.
Te c'est le roi, billaahi wallaahi taalaahi, daf ko metti carrément. Xam nga waruñu la mën a sacrifier nii nga dem bëri ji nii rek sa waay. Xam nga dafa recours, dafa recours, ma ne ko non, te lii ci arbitre bi la dépendre. Ba tey loolu lay jooy.
Ah bon?
Billaahi wallaahi.
Léegi promoteur boobu moom sax moom mënatul a tëgg combat parce que moom ma ngay féete. Victor, noo gisee promoteur bi taxawaayam, noo ko gisee? Vraiment sportif nga nag laay.
Man dafa am loo xamante ne bii man taluma ko ci làmb.
Wallaay.
Man damay liggéey. Promoteur bi def na la ko neex, Sénégal yëpp teg nañ seen bët, mu doxalee la ko neex ci làmb ji.
Ah mais am na.
Mais dafa am ñoo xamante ni Lamine, li ma lay wax, am na ñoo xamante ni kenn du leen laal, Kenn du leen tooñ.
Rek.
Am na ñoo xamante ne bii kenn du leen tooñ.
Ah, da laa tooñ.
Ah mais yaa ngi gis yi mu doon def.
Non mais bi mu taxawal combat wax na la man sama mbër laay tëgg.
Waaw mais na jaare la yoon. Gis nga man d'accord naa ku ne am nga koo faral, mais dafa war a jaar yoon. Liggéey liggéey du caaxaan. Day liggéey, xale la.
Dëgg la.
Dañ koy ñaan yàlla suñu borom fi mu bëgg a yegg, yàlla na nga fa yeggale. Mais boo liggéey bu mu doxalee nii, parce que keroog lim ma def ak lim ma teg, boo ko tegoon beneen bët du bëri ji. Mënoo tëgg mbër tegoo ko ci condition yi baax, chaque jour yaa ngi wax, yaa ngi xas mbër mi.
Mais da doon jaay combat non xas.
Mais yaa ngi non d'accord jaay combat, Mais mënoo def toujours yaa ngi xas mbër bi, di sànni ay xeer mbër bi, di def lu la neex.
Noo xasu la nag.
Lamb ji pare bi daggal billet bi ñaari 2 millions, pare daggal jël billet jox ko say supporter, joxul billet supporter yi ni day jaay lii. Xam nga affaire yoo xam ne pour bëgg ma métital, dama koy xam ni man du ma xale ci làmb, man yàgg naa ci làmb. Li ma waxoon ko laay waxaat rek, Pambay làmb ji bu doon biir néegam sax, bu doon biir néegam sax, seen biir kër, seen digg, li ma defoon laay defaat.
Ah
Lamine, man làmb du ma ci gande. Man Lamine dama ne woon damay bàyyi làmb
waaw, loolu foroon naa ko ci yow bay.
ba Sénégal yëpp xam ne damay bàyyi làmb, ma ñëwaat def sama retour.
Da nga ne woon da nga bàyyi lomb boo pare combat bi.
Billaay man bàyyi woon naa làmb laata ma bëreeg laay goote, bàyyi woon naa làmb. Ñu def retour laay goote, xale bi gën a coriace ci làmb, kenn ñi ma koo jël ba laay goote, da ngaa gis koo jël parce que gars yi ñi woon ko. Ma fekk ko ci def ko lu méttee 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 méttee. Pambay poids lourd la, kenn ñi ma koo jël, ma fekkaat ko ci def ko lu méttee méttee méttee. Damaa taxawaat ci làmb ji, jëlaat sama place ci làmb ji.
Kon moo tax nga takkaat say daal ñëw entraîné si.
Moo tax ma takkaat tamit daal nii parewaat pour bëriwaat ci làmb ji.
Da ngay dem Thiès wala da nga bëgg arène nationale nag waroo faa wàcc.
Te ñi ma daanoo nag, ñi ma daanoon arène nationale, ñi ma daanoo nag, ñi ma daan nag ñëpp pare naa pour may leen revanche, surtout ñi ma daanoon.
Ñi la daan yow wala ñëw ñi
Man ñi ma daan
ana
pare naa leen pour may leen revanche. Képp ku ci bëgg pare naa pour may leen revanche.
kan ak kan nga daan, kan moo ci kan nga ci gën a bëgg ñi nga daan?
Ah, ñi ma daan bari na, bu ma ci limee kenn lim ci limaat. Soq maa nga daanoon no Demba Diop mu ngi nii amul combat, kin ko boole leen nee na dafa daw, mais pare naa pour bëre moom.
Eh diis na, diis na.
Baye Ndiaye mu may dégg, Baye Ndiaye mu may dégg, su pare woon combat bi nii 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 duñ waxaale ñun ñaar, combat bi duñ waxaale.
Mais Sokh est-ce que diisul ci yow?
Soq mu may dégg, Baye Ndiaye su pare woon tey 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 nii combat bi duñ waxaale.
Ah nopp daloote na
Ci journée bu ko bëgg a dugal mu dugal ko fa.
nga.
Maa ko daanoon, ma jëlloo bu mu ko ca mboy mboy ga.
Mais est-ce que Sokh ëpp la doole instant yi?
Yow soq man ngay waxal de, buñ taxawatee dama koy duma.
Instant bi est-ce que ëpp la?
Billaahi wallaahi taala dama koy duma, dama koy duma duma yu méttee méttee méttee. Bii du ma ko jàpp rek daan ko de, dama koy duma duma yu méttee méttee méttee, mu neex ak mu naqari ko.
Ay Sokh du tapet de,
Billaahi wallaahi taalaahi, billaahi dama koy duma.
Sokh du ragal de.
Yow man ngay waxal de, di ci fekk gars yi nii nii booy yi fekk ko ci de, moom dama koy duma duma yu métti.
Ah
Baye Ndiaye mu may dégg, su ma nee na ma woo nii léegi combat bi taxaw.
Sokh nga bëgg a bëre ak jamono ji.
Waaw yow doo ma bàyyi. Man maa pare pour ñi ma daan ñëpp may leen revanche.
Laa ilaaha illallaah, loolu dana garaaw de.
Man maa pare pour ñi ma daan may leen revanche.
Derby Parcelles Pikine la de.
Moom laa gis am na combat, adversaire am dem na, mu bëgg Baye Ndiaye ma delloo buum ca mboy mboy ga, fa ma ko delloon ma defaat ko fa rek.
Loolu de kenn mënatu ci dara.
Waaw
Pare nga pour jëflanteeg Sokh te yaakaar nga ne na nga ko defoon, est-ce que mënati nga koo def?
waaye sëñ bi, waaye loolu ci Baye Ndiaye déggoo ma de.
Loolu yàgg na de, def na 9 ans.
Xam nga bale paas dañu, xam nga bay paas dañu bëri woon ma daan ko, mais bii dama koy duma,
Waaw ah baax na.
bii dama koy duma. Waaw
Ah loolu de say wax ma ne ko loolu de say wax la moom.
loolu kenn du ko waxati, damay wax la maa ko wax.
Ah da nga ko assumé.
Te waaye yow man lu ma wax ci làmb def naa ko.
Ah baax na, kontaan naa ci yow, naa laaj say coach ba xam danañ la bàyyi nga def loolu.
Ah lan mooy laaj, lu ma wax ci làmb def naa ko.
Mais kontaan naa ci yow. Ana Boylo training sama waa ji,
Noonu la jàppe ci combat bi, sonn ci combat bi, génn ay moyens, entraînement yi, lépp lu war a dem ci combat yi mu def ko.
kenn du Boylo training sama waa ji.
Oto yi taxaw gaare, ñi nga xam te dañoo bëgg a ñëw làmb sax, ku nekk dalaa jox 4x4 pour nga ñëw seetaan ci làmb ja.
Ndeysaan
Xam nga kooku noonu sax yàlla suñu borom moom fayam, yàlla na ko yàlla fay.
borom oto yu baax yi.
Borom oto yu baax yi di bii Corée, képp ku bëgg oto bu baax boo jaaree ci Boylo oto noo ko bëggee ak foo ko bëggee ñu defal la ko noonu.
Wallaay
Xam nga kon kooku dañ koy bàyyi yàlla suñu borom. Di am kontaan bu wér a wér ñi nga xam te ne dañ see jàpp parce que lamb ji metti na vraiment. Di sant le roi des arènes, dafa génne xaalis bu baree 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 bare ci lamb ji, teg sama loxo ni ma préparé lamb ji.
ndeysaan gis naa ko muy xuloo promoteur bi keroog ci live moog Saliou Thioune.
Comprendre nga waaw.
Saliou nag sama waay la, bàyyi leen ko, c'est mon ami.
Waaw mais seen nit la, mais xam nga saa yu xale la, mais yow Laye Pythagore yàlla suñu borom moo def mu neex nit ak mu naqari nit. Man sama combat boo ko tëggee day am coow, sama combat day jaay parce que li ëpp solo que ni mooy le roi des arènes da koy jaay.
Ci la oh lay waay.
Franc Ndiago jaay ko, Gora Sock jaay ko, parce que kenn du tudd ñoom, yàlla moo def ñu bëggal ma seen bopp. Ñoom lu ma tax dañ ci tax, te su ma woon combat bi at kenn du def interview te du wax ci ko sama combat.
Waaw
Kon promoteur yi ñoo xam loolu, man sama combat day jaayu, même yow boo ko jaayul ñoom dañ koy jaay.
laa ilaaha illallaah. Kon ku la tëgg instant bi
Ah mais loolu moom man su ma doon bëre Daara Jolof
dëkk Xaadim Njaay.
wala may bëre Daara Jolof wala may bëre Linguère, lamb ji day jaayu parce que roi des arènes du wax mukk te du wax combat Laye Pythagore yi. Franc Ndiago yi nii toog du wax mukk te du ko wax.
Waaw ana Fara Njaago.
Yaa ngi dégg.
Waaw
Kon promoteur yi ñoo war a bàyyi loolu xel. Saliou Diouf bu waru woon yàkkamti, lambam jaay woon na, lambam jaay na ko ba mu jaayoo, na ci wax lu rafet rek.
ndeysaan kontaan naa ci yow, jaajëf.
Après ñu dem bëri ji. Xale la nag, ñu ngi koy encouragé di ko ñaanal yàlla suñu borom mu defal ko jàmm, mu defal ko sutura.
Amiin yaa rabbi, jaajëf.
Voilà waaye di sant waa tund jant bi yëpp, gis naa combat bi ni ci taxaw, surtout waa Kër Moussa, Zo Mbaye aw ma fayam, ñoom Papa Ndiaye, ñoom Modou Falenk, ñoom ñëpp aw ma seen fay.
Di sant Xaadim Diop, Xaadim Diop borom parcelle, borom sëfo yi, aw ma fayam. Baye Cheikh, aw ma seen fay. Di sant Serigne Cissé mu sëñ Babacar Lamine. Sëñ Cissé man daf ma dépassé ci combat bi.
Ndeysaan.
Wallahi yàlla laa koy bàyyil sëñ Cissé. Yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura. Di sant Thierno Ba.
Thierno Ba, waaw, sa xarit.
Waaw, Thierno Ba moom tamit dafa bàyyi léppam ñëw ci làmb ji. Cheikh Tidiane Ba, waa Ndoyeen Mbadaan yëpp amu seen fay. Di sant waa Kër Sega tamit, comme ni ma koy waxee. Waa Taïba Ndiaye. Ñoom ñëpp vraiment amu seen fay. Di sant Mor Cissé tamit bu baax a baax a baax. Gis naa tamit keroog ni mu taxawee ci combat bi moog sëñ Cissé, amu seen fay. Di sant Abdou Salam Mbaye, Abdou Salam Mbaye tamit amu fayam. Di sant ku mel ni Pape Dieng, moom tamit vraiment amu fayam. Xam nga ñoom ñëpp daal vraiment dañ cee dugal sa loxo. Di sant sama benn grand nag bu baax a baax a baax, borom Thiès, Momar kii Mohamed Ndiaye, Mohamed Ndiaye Rahma.
Man Ndiaye Rahma.
Sama mag la, dama koy sant. Combat bi dafa génn ay moyens yu baree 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 bari def ci combat bi. Moom tamit maa ngi ko ñaan yàlla suñu borom mu defal ko jàmm, moo xam li mu bëgg, yàlla suñu borom defal ko. Vraiment daal am naa compte. Di sant laay bu def tamit.
Laay bu def sama xarit.
Waaw, laay bu def tamit war a vraiment Lamine.
Ak bébé Modou Lo.
Waaw, doomu day bébé Modou Lo, ñoom mention spéciale tamit. Xam nga ñoom tamit vraiment di sant coach Ngom tamit.
Coach Ngom.
Lamine, coach Ngom kenn amul fayam vraiment. Coach Ngom vraiment combat bi sonn na ci, chaque jour mu may encouragé. Xam nga di sant waa Salba yëpp, di sant sama kombe international, di sant Youssou Ndoye Lamine. Youssou Ndoye yàlla am fayam tamit, moom tamit combat bi tamit vraiment dañu ci ay coono yu métti métti métti, xam nga def ci ay moyens yu bëree bëri. Vraiment daal am naa kontaan bu wér a wér a wér. Di sant waa tund Jandeer bi yëpp, waa Taïba Ndiaye, surtout sama waa dëkk, waa Kër Sega, di sant waa Jàmbaar, di sant waa Rock Énergie tamit bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Vraiment daal am naa kontaan bu wér a wér a wér la.
Jërëjëf.
Jaajëf.